Mais
Léegi commissaire moo lay daaj yaa.
Non, lim lekk si ceeb bi moo bëri. Moom lay geex, loolu laa reetaan.
Mais man temps yii laa gis muy lekk.
Waaw, mais Ndiaga Sarr, maa ngi lay bégee.
Mais ci loo ne?
Waaw, mais sant nan bu baax a baax.
Mais chaque été nga def de pour tàngoor bi ah.
Waa, gis nga, dañuy été wu rek. Xam nga dañoo nekk si été wu. Saison bi tëj na. Ànd ak nag sunu grand Baye Mandione, Yàlla may ka ndam. Waaw, vraiment yéene nañ ka ndam. Te sunu yaram vraiment mu ngi sentir ne dina am ndam, incha Allah.
Am ndam Mais muy bëre xale bu saay saay ci wàllu bëre.
Yee. Waaw, ndaanaan nag, ndaanaanu bërekat lay bëreel. Mais nag bul fàtte ne Baye Mandione bërekat la. Te ndaanaan la, gaynde la. Liñ koy digal rek si combat bi mooy mu ànd ak dal. Bu àndee ak dal, toog si tànkam, xeex ak moom benn loxo rek. Li ñu am dinañ ko, liñ bëgg dinañ ko am quoi.
Say combat bi bëri day ñëw pour nga abéré sa jeexal ko ci ay simili.
Waaw, à chaque fois Baye Mandione da nga koy gis muy attaqué. Comprendre nga? Mais comme te moom may rakkam sens, non naka xaar rek. Loolu daal lañ koy digal. Waaw, mais nag di oo gars yi nañ ñëw abonné waa si Jàmbaarloo TV. Na ñëpp abonné quoi, ñëpp dinañ abonné. Waaw, di oo nag waa Thiaroye Géej yëpp nan abonné, incha Allah. Dinañ abonné. Sunu télé la quoi. Jàmbaarloo TV sunu télé la. Côté yooyu la. Ndiaga Sarr da ngay tere.
Mais est-ce que da koy digal mu xeex?
Non, dañ koy xaar rek di xeex ak moom benn loxo. Saa bu nee bërët nga am ko benn loxo bi rek. Li nga am di nga ko bëgg quoi. Li nga bëgg di nga ko am, incha Allah.
Mais amateurs yi ak supporters yi ñoo ma laaj. Nee nañ Ahmed Deme Jam Thierry, lan moo dal Ahmed Deme ci biir géew bi lañ bëgg a
Waaw, non, xam nga làmb à chaque fois mooy li may waral, li may faral di wax rek. Di nga bëre tout. Comprendre nga? Mais léeg-léeg lu ndaw rek moo lay xaw a handicapé. Mais nag amul problème, comme te Jam Teeri gagné na ma par décision arbitre. Maa ngi koy félicité quoi. Di ko ñaanal Yàlla, yoonam Yàlla na leer. Ñun ñoo ngi si leneen.
Am na ñu ma ne Ahmed Deme dañ ko jàpp ci gàllaaj.
Non, jàpp nu ma si galaaj, ñu bëri loolu lan foog. Jàpp nu ma si galaaj parce que dama andi ak blessure. Loolu moo ma teree pour ma li ma bëgg pour ma def ko quoi. Voilà, mais nag garaawul quoi. Xam nga nit bu amee ndam rek, loo si wax rek dañuy yaakaar da ngay xajamal. Mais ñoo ngi koy félicité bu baax a baax.
Mais sentir nga sa ci digg géew bi?
Waaw, sentir naa ko parce que bi ma dóoree si la dal si bopp bi, si la fracture bi yëngatuwaat. Xam nga, mais ma ne naa gérer combat bi. Loolu moo ma tere woon a xeex ak moom quoi. Ma tenir ko ak benn loxo ba lamb bi jeex. Noonu la demee.
Dañoo gis ba combat bi jeexee nga ni fii ba suba du ma daan.
Non, manuma daan, wax naa ko ko. Nee naa ko su ma la daanul doo ma daan. Comprendre nga? Parce que li ma entraîné, man gëm naa ne dama sonn si entraînement yi, te entraînement naa ba am li ma bëgg. Cet rek moo si dugg, mais nag garaaw, sant Yàlla.
Kon problème mu gàllaaj daal ñi nga xam ne.
Non, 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 du problème mu gàllaaj. Man bu ma jàppee si gàllaaj ma cuune. Comprendre nga? Def nañ li ñu war a def lépp, entraîné nan, ñaan lu nan. Comprendre nga? Mais ndog-ndog bu ndaw moo am si combat bi. Mais nag sant nañ Yàlla bu baax. Comme te daanunu daal, sant Yàlla. Yeah.
Mais boobu yow sentir nga combat bi tey ngeen di bëre blessure bi, mais lu boobu yaa ngi koy seere pour ko bëre waale.
Déggoolu ma, dama doon léewtoo di jooy parce que xam naa ne sama lamba yàqu na. Parce que benn loxo man ta bëre quoi, man ta daan nit. Comprendre nga? Maa ngi léewtoo moom, mais maa ngi jooy. Mais nag sant Yàlla, xamoon naa ne décision arbitre rek la ma mën a gagné. Mais nag amul problème.
Léegi fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy préparer waat rek, entraîner waat rek, ku ñëw baax na, samay morom nag. Yeah.
Mais Modou Dia keroog bi mu daanee daal seen stade bi yëpp a jóg ne Modou Dia Ahmed Deme combat la.
Sama staff daal moo ngi fi, ku ne ma waa rek amul problème.
Modou Dia Ahmed Deme ñaari léew.
Voilà, noonu la demee.
Nga jóge ci lébu demaat ci lébu.
Mais nag côté yooyu la ñaga da koy tere, ku ñëw baax na. Jaajëf.
Commissaire a ngi noonu, doomu Caaroy la. Commissaire, yaram bi daa tàng.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Sa yaram daa tàng de.
Waaw, xam nga rek bëgg ko ak yàkkam ni ndam li. Bilaa walaay.
Mais nga ñëw gis sa mag Baye Mandione.
Waaw, dëgg la. Waaw, xam nga rek Caaroy gépp indi leen doon ngir yéene ko ndam pour Yàlla may ko ndam. Ndax tey lamb yi mag la ak rakk. Lamb bi mag la ak rakk. Caaroy gi yëpp suñu ndiyaay yeeg ñoom am na dem ak ñëpp topp nañ si ginnaaw Baye Mandione ngir ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam lu gaaw ci barka Muhammad.
Lan moo ko war tey Baye Mandione?
Waaw, tey li ko war mooy comme dafa may rakkam sens mu taxaw déglu ko, xeex ak moom benn loxo ba kara booy bi ñëw jébbalu, mu bañ a dajeeg booy bi wala mu xeexee ñaari loxo, ndax tey làmb ji du làmbi xeexi ñaari loxo, làmbi xeexi benn loxo la. Ba pare bàyyi ko mu ñëw, bu ñëwee bu juumee nga daan ko. Loolu lañ koy digal te Yàlla ko Yàlla may ndam.
Bërekat la de.
Waaw, bëri kan la, mais bul fàtte ni Baye Mandione lay bëral. Booy kere mi koy indi ñaari yoon la ko Baye Mandione daan. Ñun xam nañ leen bu baax. Billaay wallaay, Ndione bëri kan la, ndaanaan la. Te booy bi bu ko Yàlla jayee ba mu daw riir Baye Mandione dina xam ne mbër la fekk si.
Mbër la fekk.
Billaay wallaay.
Mais keroog ngeen di sa xarit Ahmed Deme.
Waaw.
Bëre Jam Thierry, ñu gis beneen Ahmed Deme.
Waaw.
15 ans presque carrière.
Waaw.
Ñu bëre lu mel noonu. Ñu bari nañ Ahmed Deme su ko dañ koo jàpp ci gàllaaj ba tax na nekkul ci làmb.
Dëgg la, waaw, au passage ñu ngi nuyu suñu benn poulain, suñu doomu ndey muy Reug Reug ci victoire bi mu jugee. Yàlla na ko jig ndax Ahmed Deme vraiment korok Amul lu mu préparé wul, amul lu mu préparé wul. Indi na lépp, mais jaam ak pexem, Yàlla dogalam. Yow indi na lépp, loxo boobu dañu ko nëbb. Wallahi di gor bañ a yàq lamba ji, barke alxuraan. Day gor bañ a yàq lamba ji, mais loxo boobu dañu ko nëbb. Am na benn interview boo xam ne avant lamba ji la, boo xoolee mu ngi bande loxo bi, loxo bi daf ko dóor rek mu fele. Ah non, ñu man sentiruma gàllaaj si Ahmed Deme, ndax préparation bi mu préparé wu, non, sentiruma gàllaaj si moom. Di ko ñaanal nag combat bi mu amaat, Yàlla may ko ci ndam lu gaaw, ndax borom xol bu rafet la. Billahi wallahi du dara. Waaw, mu gis ma, maa ngi ci entraînement yi, gars yi ñooy daw. Maa ngi ci entraînement yi, ba ñu ma kenn. Képp koo xam ne bëgg na ñëw bëre ak man, capitaine pare na pour bëre ak yow. Ma ne capitaine pare na pour bëre ak yow. Ñëpp mbër yëpp, amul ko ma bàyyi ba moo jabu Yoof. Su paree pare naa, bàyyi ma fi kenn. Armée benn baraak, bàyyi ma fi kenn. Ñoom ñëpp ku ñëw baax na. Capitaine a ngi pare naa, je suis prêt, je suis prêt pour tout. Billaay dina ñaanal Yàlla sax lii bi site bi Jàmbaarloo TV, Yàlla na siiw ni Fatiha. Jàmbaarloo TV Yàlla na siiw ni Fatiha. Ndax yow borom baax nga, Yàlla na la Yàlla taxaw ba nga raw Youssou Ndour ci barke Mouhamed. Mais maa bëgg ci yow, billaay wallaay. Non, jéem yaa ko wax.